Bu ci topp mooy yonente yi, ñu leeralal ñu ndax dañuy moy wala ndax dañuy tooñ wala ndax dañuy def ab bàkkaar.
Ak ndax jamono jooja loolu mooy la woon.
Waaw, ak jamono jooju tamit loolu ñu nettali ci yonente Yàlla Daawud ak yonente Yàlla Suleymaan ci jamono jooju ni ko Mohamed waxee ak mooy la woon. Ñu ubbee ko waxtaan wi, Oustaz Mbacké.
Macha Allah, jërëjëf yaa Moussa, ñu ngi lay fay nuyoo. Di nuyu ñi ma bokkal plateau bi yëpp. Ni ma ko waxee léegi, di am mbégte lool ci ñëw joxe sama participation ci jotaay yi ngeen fiy def te yëpp am solo. Rawatina actualité yi, rawatina actualité tey bi nga xam ne mbokk yu baree bari yuñ bokkal daara ji génn nañ def ay sorties joxe ci seen xalaat. Ginnaaw bi nga xamante ne Cheikh Moustapha Sy Al Maktoum génn na ci gàmmu gi ni mu ko baaxoo defee at mu jot, ndax sëñ Moustapha génn yu am solo lay génn di waxtaan ak mbokki julli di saa su nekk. Waaye léeg-léeg diine dafa am yu baree bari yu nekk yoo xamante ne dañ koy waxtaane. Moo tax bu mbir ñëwee te tegu, dafa am ñu ci war a wax ak ñu ci wërta wax. Am ñoo xam ne buñ ci waree wax it, seeni wax li ci ëpp ay laaj la war a doon. Am ñoo xam ne itam dañoo war a dem gëstu ji bala ñoo weddi menn mbir. Bu dee am nañ données yi nga xam ne yëpp moom la ñu war a gëstu jee, bu fekkee mbir mi bokkut ak lañ xamoon. Su fekkee bokkut ak li ñu xamoon nag, ñu xool ba xam masala mi ñëw ban impact lay def ci ñoom, ndax lii dafay laal seenu jaamu Yàlla, ndax dafay laal seen pas-pas, ndax dafa am lu mu leen di yàqal ci seen jaamu Yàlla wala déet. Defe naa laaj yooyu yëpp kenn ku nekk war na koo laaj door a ñëw ci jéem cee joxe benn àtte. Ànd ak loolu yëpp nag, bu ñu rafetloo waxtaan wi nga xam ne sëñ Moustapha def na ko fa ak yi ko jiitu, ndax dañ koy xoolee way juróom Sëriñ Seex ci taxawaay bi nga xam ne moom la amoon ci bisu gàmm, am ko ci diine ji, waaye doon ab modèle ci képp koo xam ne doomu daara nga. Sëñ Seex modèle la ci yow, ci modèlu jàng li nga war a jàng ci daara ji, waaye dégg sam réew ba nga xamante ne sa parti, maanaam sa contribution ci développement réew mi kenn ëppale wu ko ci. Léegi nag, laaj bi nga laaj léegi mooy ndax ab yonent dina moy wala déet. Loolu dañ koy delloosi ci ñun lan lañ tudde mooy. Xam nga jamono ju nekk dafa am lu fa tudd mooy. Am jamono joo xam ne am na jamono joo xam ne loolu tuddul woon mooy.
Yonent Yàlla Nuux jaxasoo na ak doomam bu jigéen, te bu fekkoon dafa araam ci jamonoom du ko def, mais parce que ci jamonoom araamul woon, parce que du jur benn déséquilibre ci, ndax dañuy nëbb, dañuy yemale seen mbir, bëgguñu ñi leen noonu jot ci.
Li ñu tudde mooy Yàlla ñun, loolu kañ la tudd mooy Yàlla? Li nga xamante ne moom lañ tudde tey lu araam, ma waxee ko noonu ba bañ a tudd mooy Yàlla, waaye li nga xam ne moom lañ tudde lu araam, loolu kañ la araam? Xam nga yonent Yàlla Aadama rek bi mu fi nekkee, maam Aadama, ay doomam yu bokk ndey ak baay ñoo doon sëy ci seen biir. Te pourtant loolu dafa araam jamono ji ñuy wax. Waaye ba fi Aadama nekkee dong, moo Xawaa ak i doomam, maanaam seex bi juddu 2015 bu góor bi mooy takk seex bi juddu 2017. Seex bi juddu 2017 tey jigéen mooy sëy ak seex bu jigéen ba juddu woon 2015, te ñoo bokkoon benn biir boo xam ne ci lañ génne. Waaye jamono jooju loolu moo mënoon a nekk, moo tax loola araamul. Xam nga kan moom mooy jamono jooju? Mooy doomi Aadama ja nga xam ne benn doomu Aadama Xaabil mi wax baayam ne ko ni tëral bi nga tëral du ma ko tëral, parce que sama ki nga ma bëgg a may dafa ñaaw. Sama seex bi ma bokkal benn biir, ñu bokk juddu 2015, moom laay takk, ndax kooku moo rafet. Ci alxuraan ñun kooku la ñuy tudde ku mooy, kooku mooy ki nga xamante ne moo def lu araam, ndax moom ki mu bokkal benn biir juddu la bëgg a takk, te li baayam tëral muy sharia am di sharia Aadama mooy ñaar ñu bokk benn biir waruñoo sëy. Kon mbir mu nekk bu ñu nee araam na wala dagan na, dañuy laaj kañ la araam ak mbir mi kañ la dagan. Waaw, xam nga kon loolu moo doon am. Ñuy dem ba mu yàgg nit bari ci kaw suuf. Kon comme nit bari na ci kaw suuf, soxlaatut nit di sëy ak ku mu bokkal ndey ak baay wala ku mu bokkal benn biir bu mu juddoo. Ñuy dem di dem di dem di dem, demoon nañ ba jamono nit di boole ñaar ñu bokk ndey ak baay takk leen, te loolu araamut woon. Alxuraan day wax ne wa an tajma'u bayna al uxtayni illa ma xat salaf. Yàllaa ngi tere ku boole ñaari sœur def leen jabar lu dut la jiitu woon, maanaam la jiitu woon kon ça veut dire que baal na leen ko. Léegi nag araam na désormais, araam na. Nga xam ne day dem ba mu yàgg benn loi ñëw araamal dara ci diine, dem ba mu yàgg lu ko jiitu araamut woon. Bi yonent Yàlla Muhammad ñëwee sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom jox ko diine ji nga xam ne mooy diine lislaam, mu ñëw war a tëj li nga xamante ne mooy ak nubuwa, tëj li nga xam ne itam mooy risaala ci kaw suuf, indi mission bi nga xamante ne moo mat. Bi mu ko jàngalee ba mat, mu ne beneen diine wala yeneen i loi yu ñëw di araamal li mu daganaloon, wala mu ñëw di daganal li mu araamaloon, loolu dootu amati. Léegi al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakum al islaama diina. Nga xam ne léegi kon lépp mat na. Loolu mooy laaj bu njëkk bi. Tontu bu njëkk bi mooy kon bu ñëwee mbir dafa araam, dañ naan kañ la araam, ka ko doon def ci ban jamono la ko doon def. Xam nga tey boo ñëwee tey suñu luwaay réew mi, Ki nga xamante ne dañ ko accusé woon viol avant ñu koy criminaliser, bokkut ak ki nga xamante ne dañ ko koo accusé bi ñu ko criminaliser.
C'est vrai.
Maanaam siis bi tey bu tiimee yëf yi, kii bi ñu ko criminaliser bokkut ak bañ ko criminaliser gut ni mu ko tiimee. Léegi àtte yi kon foofu mi ngi mel ne nga ne diwkat dafa violé woon, waaye 3 ans lañ ko tëj bàyyi ko, loolu du yoon. Te ko violé dañ laa war a tëj 10 ans wala 15 wala jëm kaw. Dañ naan la kon kañ la ko def? Nga ne ba mu koy def loolu loi boobu ñëwagul woon, kon loolu engagé wu la. Defe naa misaal mi leer na. Léegi nag ab yonent ndax dana mooy wala déet? Kon loolu leeral na wax ji, mooy li ñu tudde mooy ñun lan la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala alquran daf ñuy wax ne Daawuda, anna fatannaahu fastaxfara rabbahu wa xarra raakian wa anaaba. Léegi fastaxfara rabbahu, Daawuda mel ne ku naan def na bàkkaar, Yàlla ne ko jéggulu ma, mu jéggulu ko. Laaj day juddu foofu ci yan bàkkaar la def, bàkkaar boobu lan la. Léegi boo taxawee ci loolu ci ngay poser question kon ndax ab yonent day mooy bañ ko naan jéggulul, wala ndax day, wala Yàlla bu waxee ab yonent ne ko jéggulul, jéggulu gi leneen lay tekki. Comme ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom nee na ko na nga jéggulu, wastaxfir li zanbik, na nga jéggulu sa bàkkaar yi. Ba noppi wax ko ci alquran ne ko maa la baal say bàkkaar, ba noppi ne ko jéggulul say bàkkaar. Yonent bi ne bés bu set danaa jéggulu lu mat 70 yoon. Beneen riwaaye mu ne danaa jéggulu lu mat 100 yoon. Kon léegi li muy jéggulu yëg-yëgi boppam la, yum jàpp ne moom àq yi dox digganteem ak boroomam ak li ko boroomam defal ci teraanga, war naa gën a góorgóorlu. Muy jéggulu ngir góorgóorlu, di jéggulu ngir jàngal ñu ne gannaaw man maay jéggulu, yéen da ngeen a war a jéggulu seen borom subhanahu wa taala. Loolu taxawaayu yonent la. Léegi nag li sëñ Moustapha wax, sëñ Moustapha njëkku koo wax, sëñ Moustapha jiituwut ci wax ji. Moo tax des fois dal ci kaw sëñ Moustapha, xam nga ñun léegi dañoo ne ci jamonoy réseaux sociaux ba nga xam ne kenn ku ne day jonguru, dafa am ñoo xamante ne dañoo taxaw rek jonguru nit, maanaam jonguru aw nit. Bu yaa Moussa def émission, bu defee Waaw, di ko góolu mooy jonguru, waaw.
Maanaam di ko góolu daal.
Merci beaucoup. Bu yaa Moussa di def Waaw, xam nga man damaa kaw kaw, xam nga kaw kaw moom kaw kaw la rek, kaw kaw moom lu mu yàgg yàgg ci taax yi kaw kaw rek lay doon.
Parce que ñun génération boobu lañ
Moo tax baat bu ma wax mu jafe rek, day bon nga jegal ko mu jege. Kaw kaw moom kaw kaw la rek.
Am na solo, am na solo.
Voilà. Tey bu yaa Moussa waxoon, bu yaa Moussa doon def émission tey ba wax benn baat boo xamante ni jàpp nañ ne baat bi du noonu. Bu njëkkoon nit ñi dañuy toog di ko werante. Léegi nag dañoo am réseaux sociaux, kenn ku nekk day am fu mu mën a génne ca saasa daal ni tëll. Waaye nag yëf yi def ci teey tuuti baax na ci. Xam nga tey bu dee nit daa wax loo xam ne moom njëkku koo wax, te li mu wax am na téere yu ko wax, débat xam-xam la war a doon. Débat xam-xam ay boroomi xam-xam ñoo koy séq, ñoo xamante ne dañuy respectante. Léegi laaj bu njëkk bi mooy Daawuda, loolu yi sëñ Moustapha wax ne doon na wax Souleymane ne ko sama alal ji yëpp yaa ngi koy jël di ko jox sa coro yi. Baatu coro ñun lan la taxawee ci ñun? Léegi Souleymane bu fekkee dafa yoroon ay jabar yu baree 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 bari, ndax sariya am maye woon na jabar yu bari yooyu wala déet? Su fekkee ay jaam la yu mu àndal, ndax loolu sariya maye woon na ko wala déet? Ndax sariya Souleymane ak Daawuda maye woon na ko wala déet? Loolu dañ koy xool yaa Moussa, mais du lu nit di jékki-jékki rek daal di tëll daan ne dafa ñaaw njortu ci yonent bi, ku toll ne Souleymane nga di ko tiimal ay coro. Ñun ñoo am problème mu coro léegi, parce que ñun suñ diine tënk nañu ci ñeenti jabar, ba noppi araamalal ñu jaxasoo yenn jaxasoo yi. Mais est-ce que contexte bi ñu nekk ñun mooy contexte boobu wala déet? Est-ce que loolu moo valable wala déet? Léegi nag am na ci diine lu ñuy wax israiliyaat. Israiliyaat ay nettali la yoo xam ne dañuy wax ne ñiñ bokkalu diine ñooñu ko nettali.
Voilà, foofu laa bëggoon ñëw. Day naan am na si ay téere yu mu nekk. Mais ay téere noonu l'islam.
Voilà, non pas sax, léeg-léeg sax ñu tudde ko noonu Voilà, loolu rek la.
wala yoo xam te islam rek.
Léeg-léeg mu doon ay téere yoo xam ne dafa nekk ci téere yahuud yi, wala mu nekk ci téere nasaraan yi, nañ ma baal, wala mu nekk ci téere nettali yi nga xam ne dafa jiitu woon l'islam. Ñoom nag bari na loo xam ne nettali nañ ko. Israiliyaat du lépp la ñuy dàq, waaye du lépp la ñuy jël. Lépp loo xam ne nettali nañ ko, dañ koy jël natt ko ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lim ñu nettali ci yonent booba. Su fekkee dëppoo naa ak moom ñu jël, bu dëppoo wut ak loola ñu bàyyi. Léegi nag am na loo xam ne mi ngi ci téere yi, mi ngi ci tafsiir yi, mi ngi ci nettali yi, mu ngi ciy jiitu. Ñun boroom xam-xam buy liir mën naa yàgg a liir jël lu ne. Léeg-léeg temps de parole mën naa bañ a may nit ki mu expliquer ay source am. Li ma wax nii fan laa ko jëlee, fan laa ko jëlee, fan laa ko jëlee. Mais mën naa jékki-jékki jël benn misaal en tant que intellectuel buy liir boo xamante ne misaalu jàngale la ciy jublu. Man maa ngi jàpp ne sëñ Moustapha dafa joxe exemple jàngale ci léeg-léeg nit koo xam ne yaa ngi corriger nit ci benn erreur bu mu def, wala loo jàpp ne li mu def nii waru ko woon a def, fekk moom it xam na ci yow loo xamante ne mënoon na laa wax ne la lu tax nga def lii ak li nga defee nan nga ko defee.